Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ni ngi tey nag di 15 ci weeru rajab nag di juddub Maolana Cheikh Ibrahima Niass Ibra Asta Jalangoor gi min ka ilayka Barhama Abdoulaye daj dëpp gi Baye. Ñu koy fàttaliku nag muy gàmmu Tayba. Kan mooy Maolana Cheikh Ibrahima Niass Baye? Jaar-jaaram, taxawaayu gàmmu Tayba Niassène, taxawaayu Maolana Cheikh Ibrahima Niass ci diine l'islam, tukki Baye ca Fees, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Kan mooy borom faydu bi? Kañ la faydu daal di tàkk ba ñëpp mën caa jotee, nit ku ñuul, nit ku weex, naar bi, awsa bi, américain bi, indo bi, ba ci sax nag japonais bi, ñëpp naan ci faydu ba daal di mandi? Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Cheikh Mahi Seydi Alioune Cissé mi nga xam ne moom mooy porte parole bu Medina Baye daal dinay xamle bés bi nga xam ne moom la ñu jàpp ngir amal gàmmu Taïba Niassène, mu di 18 ci weeru janvier gi ñu nar koo amal ni gi samedi gii di ñëw ca diwaan bu Taïba Niassène ci teewaayu taalibe yépp. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxirlu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon na.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 15 ci weeru janvier, tombe yi tamit nag 15 ci weeru rajab, di juddu Maolana Cheikh Ibrahima Niass Baye. Ma ci ànd ak Codou Seck, madame Keneme ci machine bi. Nañ ko junjee woon ca bopp ba, noonu la ñu duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ni ngi tey ji di bés bi nga xamante ne bii moo di juddu Maolana Cheikh Ibrahima Niass Baye, di 15 ci weeru rajab. Kan mooy Maolana Cheikh Ibrahima Niass Baye? Kan mooy Baye ak itamit nag jaar-jaaram? Ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Kan mooy Baye Niass? Di laaj bu jafee tontu ci ay borom xam-xam yu bari. Firnde li mooy bokk na ci ñi ko gënoon a jege borom xam-xam bu mag ba almarja Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop. Ci dundam dama ko musoon a laaj na ko: Oustaz, waxal ma kan mooy Baye Niass. Lam ma tontu woon mooy laaj bu yomba tontu waaye laaj bu jafee tontu, ndax Baye Niass lépp loo wax ci borom xam-xam bu mag bi mu doonoon, suufu yanke bu mag bi mu doonoon, aarif billaahi bi mu doonoon, saaxibul fayda bi mu doonoon, mujahid bi mu doonoon, faqih bi mu doonoon, na mu bëggee woon yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lam doon xidma lislaam, ca nam fonke woon liggéey ak jaamu yàlla, lii lépp lépp loo ci wax rek bàyyi nga lu ko ëpp. Kon Baye Niass géej la fa ngay xuus ba sonn waaye kenn mënul koo jeexal. Ba tax tey dana jafe ci man ma wax leen kan mooy Baye Niass, waaye rek faay tënk ci ne Alxaaji Abdoulaye Niass mooy waajuram bu góor, ak Sayida Aïchatu Jànq mooy waajuram bu jigéen. Ma nga gënee àdduna ca dëkk bu ñuy wax Taïba Niassène ci bésu tey bii ñu nekk, 15 ci weeru rajab, tombeek 8 fan ci weeru novembre atum 1900. Mooy africain bu ñuul bu njëkk bu taxaw jiite ca juma al Azhar. Keroog fa jommal naar ya. Firnde la mooy ca la ko naar ya nangule ci xam-xamam ba tax ñu takkal ko fa raaya cheikhul islam. Ku xaritoo woon la ak kilifa yu mag ci àdduna bi, ay président, ku daan dox la ci lépp luy bëndale Afrique ñu def ko benn état. Président yu bëri ci àdduna bi fañ ko doon déglu mu leen di xelal, ndax ay xaritam la ñu woon. Bokk na ca njiiti réew bu Ghana ca jamono jooja Kwame Nkrumah, ak njiiti réew bu Égypte ca jamono jooja Jamal Abdou Nasser, ak buuru Arabie Saoudite Faysal. Baye Niass jiite woon na fi vice-président de la Ligue islamique mondiale, membre la woon ci académie de recherche bu université Al Azhar, ak yeneen distinction yu baree bari. Baye Niass ay taalibeem tey toll ci ay millions millions ci àdduna bi. Jaasi la woon ci xadara bi, l'islam daf ko doon tiitaroo. Saaxibul fayda at tijaniya, loolu ñëpp ko nangu, ndax mbooloo mi ko topp, liggéeyam, taxawaayam, fi mu yóbbu tariqa bi yéem na àdduna bi yëpp. Baye Niass ku daan roy yonent bi, mbëggeelam ci moom amul dayo. Baye Niass ku bëggoon diine ji mu nekk di lislaam, ku bëggoon continent bi mu nekk Afrique ak lu ko bendale, ku bëggoon réew mi di Sénégal, waaye ku bëggoon diiwaan bii di Kaolack ndangaan, ndax bu daan signé sax daf daan def Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi. Samedi 26 ci weeru juillet 1975 ci la génnee àdduna ca hôpital Thomas hôpital ba nekk ca Londres, Angleterre. Bi muy génn àdduna mi ngi amoon 75 at. Tey ji di 15 ci weeru rajab, di bés bi nga xamante ne ci la Baye Niass gane àdduna. Xanaa rek di ñaan yàlla taaf ñu ci barkeem.
Amin yaa rabbi. Professeur Ibrahima Thiam, ñu gën koo xam nag ci Baye Codou, mu ñëw ak ñun nag ci taxawaay ak itamit nag fàttaliku gane si pa àdduna Maolana Cheikh Ibrahima Niass Baye ca Taïba, kàddoom ci waxukaayu Alfayda.
Cheikh Ibrahima Niass mu ngi juddu bésab alxames ci waxtu tàkkusaan, juddu ci 15 ci weeru rajab bi. Mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Taïba Niassène ci département Nioro, ci diggante ñaari waajur yu sell, mooy Alxaaji Abdullahi Niass ak soxna Maam Astu Jànqa. Yàlla dogal nag loolu mu ngi tombe woon ak 1318 ci liñ yër ci téere yi ci sann hijriya, mu tombeek 1900 ci sann miladiya ci liñ liir ci téere yi. Cheikh Ibrahima Niass moomu nit la koo xam ne faridu dahrihi, ñim jamono wanteel amul kenn ku ci maaseeg moom, ku ci tumuranke la. Cheikhu shuyuux la, sëriñi sëriñ yi, mais xutbul aqtaab la, Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Barab bu sell boobu la juddoo, muy Taïba Niassène biñ jëm ci fan yi incha Allah tabaraka wa taala, pour fàttaliku ak juddoom. Bi mu juddoo, ki ko jàngal mooy waajuram wu góor Alxaaji Abdullahi Niass. Lam ko njëkk a jàngal mooy alquranul karim bi nga xamee ne moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu andil ko jullit ñi, lépp nekk ca téere bu sell boobu. Cheikh Ibrahima Niass mokkal ko ci dënnam, waajuram jàngal ko bépp xeetu xam-xam, jiital ci firil ko alquran, mu dégg ko, xam ko, mokkal ko, di ko nafar guddeeg bëccëg, di ko tari ci bëccëg bi, di ko tari ci guddi gi ci ay rakaat yu muy naafila.
Weerub rajab nag doon weer wu màgg, doon weer nag boo xamante ne bii moo di juddub Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye. Ngëneelu weerub rajab ci taxawaayu gàmmu Tayba, Oustaz Alioune Seck la ñu cay teewlu.
Waaye ñu ngi si weer wu màgg nga xam ne mooy weeru rajab. Weeru rajab weer wu màgg la nga xam ne arab yi sax laata lislaam di ñëw ñoom nañ doon màggal weeru rajab. Rajab si boppam sax am na nu muy firi si arab mooy lu màgg. Suñu waxee ne insaanu mu rajabun mooy insaanun muazzamun, mooy nit ku màgg, nit ku kawe. Kon weer yoo xam ne la daanaka leader yu bëri si diine si weer wi nii si lañ gën a àdduna. Imaamul Khomeini mi nga xam ne moom moo def révolution iranienne, nga xam ne tey quel que soit pouvoir bi président bi ñuy fal di am, moom mooy nekk patron, moom mooy nekk kilifaam, si weeru rajab la juddu. Waaye weeru rajab bi yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam lu gën a bëri si borom xam-xam yi nangu nañ te dëppoo si nañ ne si la ko Yàlla rañaanee, jox ko si li mu ko jox, te li si gën a màgg mooy julli. Weeru rajab tamit sëñ Fallou mi ngi xam si wilaayatu, xam ko si xaritoog Baay Ñas, si la juddu. Waaye nag ñun rajab si ñun màgg gi màgg mooy li si suñu waay ji juddu di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon weer woo xam ne la dañ koy tuddee shahrul uzama, mooy le mois des grands. Le mois des grands ñooy ñan? Yan grand mooy ñi nga xam ne dañoo méngoo Yàlla te Yàlla méngoo leen. Lu bëri si mbaax si diine juddu na si rajab.
Oustaz Ibrahima Diallo bokk ci nag Ansaaru Diin ca diwaan bu Ngaan, mu xamal ñu nag ngëneel yi nga xamante ni moo nekk ci gàmmu Tayba ci fàttaliku Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye, kàddoom lañ cay teewlu.
Di ndokkeel àddina ci juddug Mawlana Cheikh Ibrahim, di judd boo xam ne dafa beesal àddina, dafa beesal itam relation jaamu Yàlla ak boromam, waaye itam jaamu Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bés la boo xam ne bés bu màgg la. Yonent Yàlla Aadam wax nañ ko léegi rek, laaj na Yàlla yan bés ak yan waxtu moo gënal Yàlla, mu ne ko 15 ci weeru rajab, ndax weeru rajab mooy weeru Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal loolu. Kon nag li may dénk sama bopp di ko dénk taalibe yi, nañ ko waajal, bu ko seen alal fekkee, bu ko seen doole fekkee, bu ko seen xam-xam fekkee, bu ko seen mannam fekkee, nañ jël suñ jëmm yépp def ko xidmatan li Taïba Niassène, joxe fa suñuy alal, joxe fa suñuy doole, dem teeru dooy Mawlana Cheikh Ibrahim, teral leen, fekkee jetaay yi, déglu jetaay yi, dégluwaat, fàttalikuwaat kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, lan mooy jaar-jaaram, yan njàngale la jàngale, yan jikkoom, dundam ban jeexit la def ci doomu aadama, lan la def ci Madina Baay bi, lan la def ci àddina ak àllaaxira. Fe naa loolu mooy beneen dund boo xam ne daf ñuy beesal suñu roxo. Kon nag suñu alal ak suñuy doole ak suñu kattan, suñu ndam bu fekkee lépp nañ ko dugal ci waajal gàmmu Taïba Niassène, ndax gannaaw juddu Rasul sallam, juddu Cheikh Tidiane yi ci ñun amul benn juddu bu gën a màgg juddu Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon nag bu ñu amee sens Yàlla boole ñu ñi koy fekkee di ko màggal, wax dëgg Yàlla loolu mënuñoo sant Yàlla. Alaaji Abdoulaye da daan wax ne Baay dafay ne ayyidhum is qalla kufu ni'ami wa najjina min ghadabin wa niqami. Baay mu ne yow Yàlla sama taalibe yi danga leen xéewal xéewal ba mu wóor ma ne mënuñoo fay xéewal yooyu. Kon nag Yàlla nang leen dimbale buñ mën a méngoo xéewal yooyu. Yàlla nañu Yàlla dimbale buñ mën a méngoo xéewalu juddug Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Ñun ñëpp ñu judduwaat bu ñëpp sa nekk ay Cheikh Ibrahim bu dee nag jàmm, macha Allah.
Amin yaa rabbi. Kan mooy bàyyi ci taxawaayu diine l'islam di ko xeexal ba àdduna yépp mën cee jote? Professeur Mohamed Kébé lañ cey teewlu.
Damay wax ne Maulana Cheikh nekkoon na nit koo xam ne buñ ko doon wasfu mun nañu wax ne mujahid la woon. Ku daan défendre l'islam la, di ko défendre itam ci xam-xam, teg ko ci fu leer. Défendre na ko ci làmmiñam, ci wax, di ko défendre itam ci am mbindam, défendre na ko itam ci ay tukkim. Kon bu ñuy wax ci Cheikh Ibrahim Maulana Cheikh ci xam-xam wala ci lislaam wala ci bëgg goo xam ne gi bëggoon na ko Afrique, bëgg ko der bu ñuul, dañ ciy joxe rek ñetti exemple. Benn bi, juddoo tey ba Ñaseen, yaroo Saalum, te foo toog ci borom xam-xam yi loo wax kenn du ko dindi. Loolu yaakaar naa jàng nga fa, mais maye nga fa. Ndax gis nañ am na ay at yoo xam ne Saudiya def nañ benn ifta ci ne dañuy toxal maqaama Ibrahim. Biñ ne dañ koy toxal, moom dafa bañ ne lii du am, te daf ko bañ ba bind ko ci téere teg ko. Téere ba mu ci mujj mooy Sabilu Salaam fii ibqaa'il maqaam. Mujj gi biñ demee ba gis ne li leen Mawlaana Cheikh waxoon mooy dëgg, ñoom ñëpp ñoo arriéraat. Loolu yaakaar naa maye ngi ci, góorgóorloo ngi ci itam. Kon kooku ku daan défendre l'islam la ci yeneen i mawaqif yu bokkut ak boobu. Ñuy gis ne ku bëggoon Afrique la, ku bëggoon der bu ñuul la, di ko défendre, di xeex.
Baay Ñas, yow la ñuy ndokkel bésab tey ba Ñaseen.
Sidi Bara amoon na daje ba ca guddig laay laay ga. Sidi Bara amoon na door nañ daje ba ca takkusaan.
Vous écoutez Alfayda FM.
Ba ca waxtu gee yaram baa ngi baxoo malakoot.
Bés yëpp moo ko moom nag ci suñuy xol, waaye bés bi mu gën a see àdduna da caa raw. Wooteeb faydu Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Ibra Asta Barhama Abdullah Minka Leyka, jalangoor gi daj dëpp gi, borom faydu bi, fan la faydu tàkkee ka Cheikh Tidiane Diagne?
Mu ngi ko oote 1929 ci barab bu ñuy wax Léona Niassène.
Borom faydu bi ci turam yi gën a siiw la bokk, moom Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye. Lu ni mel nopp yàggu koo dégg fii ci biir réew mi wala sax foofee ca bitim réew. Moom borom faydu bi nga xamante ne ñu ngi ko fësal ci atum 1929, liggéeyal l'islam bokkoon na ci li ko gën a soxal. Faydu bi ni mel nag tey jile moom la ñuy waxtaanee ak ki nga xamante ne moom moo di oustaz Mouhamed Lamine Cissé, nekk borom xam-xam dëkk fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye.
Maanaa yi faydu ci tënk mooy koo xam ne dafay dundal chariatoom, dundal xaqiqatoom, ba pare tegee ci yoon wa nga xam ne ni foofu la ñu ko jaarale, muy buntab faydu. Ki ko indi di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax na ko ci benn xasidaam di wax ne: bi zahiri sharii wa nuuril mubiini wa rabbi saalikiina bila shakkin wala riyabi. Zahiru sharia bii ak leer gu bir gi si la yar taalibe yi si lu amul benn sikki sàkk. Mu ne wa zalika al faydu, te loolu mooy faydu bi nga xam ne min rabbi wa man sha'u xaqiqatal Mustafa jaani amil bi, mooy faydu bi nga xam ne nii mu ngi jógee ci xaqiqatul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy faydu.
Woote faydu di ab junj boo xamante ne mu ngi bàyyee ko woon ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu sukkandekoo ci borom xam-xam bi nga xamante ne moom la ñuy àndal ci waxtaan wi ni mel, mu ñuy xamal nag ne faydu boobee laata Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass di ko woote, ñu baree bari ci jàmbaaru lislaam yi woote nañu ko, waaye ca mujjantal ga la ñu xamoon ne di ñoom. Ana nan la fësee nag ci Maulana Cheikh al Islam Mouhamed Lamine Cissé di ñu ko xamal la.
Ñi ko woote bëri nañu, waaye ñépp majaas lañu ko wootee, ndax jaamu nañu Yàlla ba seen sell yegg ci ñu foog ne ñooy borom faydu, ba ay nit di jëriñu ci ñoom ñenn ñenn, waaye siiñ ya des ñi daldi ñoom ñi ko woote woon ñoom ci seen jëmmi bopp deltuwaat ginnaaw, xam ne du ñoom, daldi junj borom ba mu feeñee, ñu daldi xam ne borom feeñ na, mooy Ibrahima Ibn Haji Abdullahi Niass.
Gannaaw bi faydu bi tàkkee nag, ab njëriñ la ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di umma islamique bi, ndax ñu baree bari jëriñu nañu ci.
Jëriñ na ñi ko jàpp, jëriñ na ñi ko jàpput. Ñi ko jàpp ñan lañu? Mooy ñi nga xam ne ni ñëw nañu uyu si. Naka la jëriñee ñi ko jàpput? Mooy ña ko jàpp ñoom danañu fexe bala faydu def si ñoom, danañ leen ko wàll. Mooy jub tegee ci yoon wi nga xam ne ni moom la ngay dégg borom di wax naan ki nga xam ne ni xam na boromam, wëlbatiku moom bakkanam bi, mu ne kooku mooy sama topp. Loolu bu amee rek njëriñu am na. Te Yàlla wax na ci Alquran ne wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim. Gis nga saxaaba yi nga xam ne ni fexe woon nañu ba moom seen bakkan, Ak moom ba gañe ko, mu ne ñu mel ni ñoom tamit ñu ngi ñëw di leen dab si te egseeguñu, mooy sulatu minal awwalina wa sulatu minal axirina. Ñu ñooy ñooñ faydu. Njëriñ loolu dem na ci buur ya, dem na ci baadoola ya, dem na ci jaam ya, dem na ci dag ya.
Doomu El Hadji Abdoulaye Niass ak maam Assou Diankha, Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass gane si àdduna 15 ci weeru rajab ca dëkk bu sell ba di Taïba Niassène. Loole tax at mu yàlla sàkk dëkk bu sell ba doon selebe yoonu jullit ñu baree bari ngir màggal ñëwub borom faydu dib ngëneel ak i xarbaax rek ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mbindeef yi.
Cheikh Mouhamed Lamine Cissé mu ngi ñuy xamal nag li nekk ca Taïba ci barke ak ngëneel, képp ku fa yóbbu sap soxla mu am saafara, ngëneel ak barke ga fa nekk lépp di Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Taïba Niassène li Baye wax rek bi taybatin usdi ila sawahiri wa anta di batini wa zahiri naanal muna man qad ataani awalan wa axiran ya axiran ya awala. Mu ne Taïba, yow yàlla, samay mboole mbir zahiri yu baatini yépp maa ngi ko jooytal jëmee ko ci yow ca Taïba. Waxuma loolu, waaye képp ku ma ñëwal ca Taïba tamit na nga am sa càkkutéef boobu noonu. Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu ak ay doomi baayam ñoo ko sanc ci anam bu métti woon, bu jafe woon a sancee, ndax jihaad moo leen jëlee woon fa nga xamee ne ni moom mooy Jolof, indi leen Saalum. Ba ñu ñëwee ñiy wër ba am fu ñu posé, fu ñu sax istixraar, muy Taïba, daal di ko jël tuddee ko Taïba. Te yemmu nan bi taybatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Taïba googu ba ñu ko sosee doy na ngëneel rek ñu ne bàyyi fa la juddoo radiyallahu anhu. Ci taarix ñii ñoo ko sanc mooy ñeseen, moo tax ñu naan Taïba Ñeseen. Ñu baax ak ñu sell rek ko sanc, te ba léegi looloo ko ne di fa nekk. Yàlla na yàlla tëbbuñu si barke boobu noonu feeñ fa. Nga xam ne ni benn woykatu arab bu ngay wax naan Taïba gi nga xam ne ni si la ñuy téyee, maa ngi ñaan yàlla ci téye ak téyam ga, ñun tamit ñuy téyee ci téyam ga. Bi maanaam lépp lu barke rek Taïba làmboo na ko, ñun tamit ñu ngi ñaan yàlla barke bu yàlla nañu uyu si.
Baye Niass gane si fa àdduna 15 ci weeru rajab.
Xam nga rajab moo tax at mi at mu barke la. At mi nga xam dafa feeñ njël benn fan wa tombe premier rajab bi, maanaam yonent bi bi muy wax naan yàlla wëlbati waat na jamono, muy wër di wër ba delsiwaat ci ne ko yàlla bindee woon, fan yépp tegee waat ca fanam ya. Mu ne bi ci njëkk mooy rajab. Ci riwaaya rajab a ngi nii. Moo tax bu ci bàyyi feeñee laa xarwa lan la dikkee mooy al ahadiyatu la oote. Ahadiyatu mooy li njëkk a feeñ, nga xam ne nii moom la ñuy wax feeñu waay wu njëkk yi nga xam ne nii moom la yàlla feeñoo ci boppam te feeñeewut ci lenn, mu tudd fa boppam di ahadiyatu. Nga xam ne nii feeñut fa ci ay mbindeef di ko topp, feeñut fa di rahman, feeñut fa ci rahim, waaye mu ngi fa feeñee ci ahad. Ka feeñee feeñ ci jamono boo xam ne ñu ngi tuddee jamono ba rajabul fard, mooy rajab bu bereeku ba di junjaat ba tey ahadiyatu googu noonu. Kon rajab lu barke la. Te mbuuk xare bu rëy boobu yenentu bi defoon sallallahu alayhi wa sallam si jamonoom am ci ubbee gu rëy googu noonu, ca weer woowu la amee woon. Quds ayub yu ne yi bi ñu koy ubbi mu nga tombeek ba tey weer woowu noonu. Kon weer woowu yàgg naa am barke. Moo tax bu si bàyyi feeñee amul xarwa, amul tumuranke. Ñu ne rajab ati mati jamono ki nga xam ne jamonoom bu feeñee jamonoom dootul jeex ba ilaa yawmi diini, si la feeñ. Loolu laa xarwa, yàlla dellu si waat jamono fa mu commencé woon.
Yàlla tànn dëkk bu sell boobulee di Taïba Niassène, mu di juddub borom faydu bi, di juddub Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Taïba Niassène am ay ngëneel ba ñëpp di ko teewee. Ndeye Fatou Cissé lañ cay àndal.
Mawlana Cheikh wax ci moom kenn mënu ko jeexal, da ngaa xamul sax fooy tàmbalee.
Baye Niass yow la ñuy ndokkel bésab Taïba Niassène.
Taïba Niassène.
Yóbbu Taïba la ngay xeñtu Mawlana Cheikh Ibrahima, xeñtu barke. Bu dee jigéen nga ñaan yàlla, parce que jigéen ñoo gën a jege loolu, ñaan yàlla may la njaboot gu barke. Ndax wax nañ ne Baye moo ko wax, dama koy wax toujours, dama koy nettali, ñu ne Baye moo ne doom ji baax ko bëgg a demal Taïba Niassène nga ñaan ko fa. Parce que fi mu juddoo fi ko yàlla tànnal, wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaaru, yàlla bind tànnal lu ko neex, yàlla dafay tànn ni mu tànnee Taïba Niassène ci tund woowu yëpp, te tund woowu ay nit ñu baax a fa nekk, waaye yàlla tànnal leen Taïba Niassène. Li tax Maam Alaaji Abdoulaye ñëw tànn Taïba Niassène, lu tax loolu beneen affaire la. Baye ñëw dooleeku ci, Baye ñëw dooleeku ci juddoo fa.
Gàmmuk Taïba Niassène ngir màggal kon juddoo moom borom faydu bi.
Sidi Bara amoon na daje ba ca guddig laay laay ga layoo ba ca saam min ka manga naan tuub leen. Sidi Bara amoon na door nañ daje ba ca takkusaan ba ca waxtu gee yaram baa ngi baxoo malakoot.
Wa sirri sarafil xaafiqayna wa uqima shuyuqun, suma mbir daj na penku ak xarfu. Bàyyi ba muy dem Mauritanie nga xam ne ay camion ngay dugg, ay gypsy ak Mauritanie bëri suuf, coono boobu, dem Niger, dem Nigéria, dem ba Chine, ba nan ko wa Kaolack taddu qad abanta rihaalan, Kaolack na ma sore nga de, Sori nga. Te loolu yépp li taxoon muy taxawal islam rek lu ubrizul jilal jiddid misaala, xam ne yëfi laaju noppalu, yëfi laaju noppalu, laaju leem. Loolu tax nga dégg bàyyi na barke ki ko def du ko fekke. Bàyyi mu ne am doom ana barke, Cheikh Tidiane Sy la ko doon wax Maktum ne ko am doom ana barke, barke ki ko liggéey du ko fekke. Bàyyi liy dox ne fekke wu ko, waaye moo ko liggéey nag, jaral ko lu nekk pour taxawal mbir mi ci biir réew mi ak ci biti réew. Du noppalu, du noppalu. Toqale fi néeg bu mu dëkk. Boo gisee ma ne da nga nekk ci géew bi sax te fekk nekkoo ci géew bi, yaa ngi toog ak nit ñi. Xam nga bàyyi dafa wax ne maa xattu jàlla sa sufiyaan wala ma asab siwa fuxalil ulama. Man musuma toog ko wàññeeku, musuma toog nit ko wàññeeku. Ñu ne ko déet bàyyi yow sa néeg léeg-léeg ñëw fa kay fekk fa koo xam ne wax dëgg yàlla kii moom daanaka amul solo. Mu ne kooku moo toog ak man, moo toog ak man, waaye ma toog ak moom, man gisuma ko. Bëddi mun xam le bi ñuy jàng nii ci gàmmoo, nga xam ne ki ko bind mooy bëddi. Doomam Ahmad nee na sama baay ku bëri woon lu muy jaamu yàlla la, mooy bëddi. Mu nga dégg moom Baye di wax ne keroog ba mu ubbi zaawiya bi na bëddi moom ba mu génn àdduna la sama baay juddu. Mu ngi am na lu muy junji ba bëddi génn àdduna keroog la sama baay juddu. Am na lu muy junji loo xam ne duñ ko wax ci biti. Ñu teg ci 10 at Alaaji Malik juddu. Maam Alaaji Abla 10 at la mag moom Alaaji Malik. Te ba mu koy wax ñëpp ngi toog, ñëpp ngi toog, sëriñ réew mi yëpp ngi toog. Mbëggeel ci lay yàlla da jëlee koo xam ne ko gàttañlu la, égal ko ci maqaama koo xam ne borom itti la. Kon moo tax di bëgg-bëggulu mooy tax nga am nga bëgg. Waaye ma ngi dañoo wax ne mbir mu nekk soo ko bëggee demal fañ koy defee, sooy dem fañ koy defee da nga ko bëgg. Ziyaara bàyyi tey ba yëpp jéem a bëgg bëgg loolu parce que mbëggeel rek am njariñ.
Oustaz Bassirou Thiam di ñëwaat ni la ci solo si nga xam ne nag jotaay yu ni mel da koy am ba faaw, ni tamit mu ne di dem ci bërëb yu baax.
Xare Tabuk mooy guerre bi yonentu mu sallallahu alayhi wasallam mujj guerre 700 kilomètres wala lu ko ëpp jëm ci réew yi di xeex yi ci tubaab yi. Ba mu accès ba ci place bu ñuy wax diyaaru Samud, daf ne bu leen fi jaar, na ngeen gaawantu bu leen fi jaar. Te ay dëkk la yoo xam ne ba leen yàlla alagee ak ba fa yonentu bi jaar mën na 3000 at. Te gis nga ba léegi mu ngay ragal gaaf ga fa nekkoon. Kon kay barab boo xam ne ñooñ yàllaa ko dundal ba mu mel ni tey, lañ fa jàng ci alquran kenn xamu nu mu toll, nañ fa jàng ci hadiis yonentu kenn xamu nu mu toll, nañ fa def nangam ci lu baax kenn xamu nu mu toll. Foofu boo fa demee loo fa ñaan yàlla mën na la ko may.
Gaañi bara am mana fonk leen ma dafay indi wéetaay kañaan fonkur mun mara ponkal indoo ñaawaay. Sidi bara am mana mboq ñor na suna palpal na ba di xonqondoor gaañi muñ leen xiif bi jeex na.
Gàmmu Taïba Niassène yeneeni événement di ak occasion gu mag ngir ziyaare, waaye tamit ngir ndokkeel kilifaay Medina Baye yi nga xam ne nag tey ñoo tey mbir yi nekk ca yoon wa ngir gën a dëggal jéegoom ya moom Baye Niass, Cheikh al Islam.
Asalaamu aleyka, nuyu nañ la bàyyi, yaa ñu tere de ci naasoot Sidi Baar Hama.
Oustaz Bassirou Thiam nag di kaat ak ñun ci tukki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ca Fass, waaye tamit nag di xamal ñi nga xamante ne bii ñoo di taalibe lan moo leen war a yóbbu ca dëkk bu sell boobulee di Taïba Niassène. Kàddoom Ndeye Fatou Cissé moo ko taataan.
Baye dafa wax ne ci beneen téeréem, ci téeréem yi, téeréem njëkk bind la sax. Baye mu ne mu ngi fàttaliku Fees, te boobu mu ngi ci alitunga yi. Alitunga mooy àll yu sor yi, àll yoo xam ne doo fa gis nit mukk, rab rek moo fa nekk. Baye mu ne bi may fàttaliku waa Fass maa ngi ci alitunga yi. Mu wax ne nag su ma dundee ba xëy dee dawuma Fass, kon su ma lépp sànku na. Kon yow mu ngi lay joxe ne demal Fass, waaye nag Fass boo fay dem mu ne fa zur wa ta'addab fa waadin muqaddasun ta'ubu bi naylil fatxi wa nuuri wa sirri. Fass boo fay dem mu ne nang am teggin, amal yar am teggin, fa zur wa ta'addab, ndax kat fa waadin muqaddasun place la woon, xur la, xam nga xur waaye wu sellal nag. Mu ne boo fa duggee ba génn ta'ubu bi naylil fatxi, da nga am fatxu, fatu ga yàqam ban fatu nga. Waaye moom nag dem na dem na dem na dem na dem na ba mu yàgg nag mu ne yow mi bëgg nuyu Cheikh Tidiane nag ñëwal sama nekk, ñëwal sama nekk. Boo ñëwee Cheikh Tidiane da nga fekk Cheikh Tidiane tur fii mu kaafaatu da nga ko fekk. Kon Taïba Niassène boo fay dem dafa laaj yar ak teggin, du mbiri mbumbaay, du mbiri mbumbaay de, ak dugg rek ne carax de carax génn, dégg nga, ak di dëkk dugg ci dëkk bi di wër di wër di wër di wër fu ne nga taxaw te yoo xamul la yëkkati. Da ngay dem nii rek ànd ngelaw li rek, te boo demee dugg fa daal war ngaa dem toog jàng alquran, julli ci yonantu bi. Soo mënee jàng diwaane Mawlana Cheikh Ibrahima nga jàng ko, baax na trop, dégg nga. Buñ demee ca tribune bi nga dem ca tribune bi nga toog ngi dégg waxtaan wa, soo paree nga génn mu wóor la wóor yàlla yow moom suma roxo dolleeku na. Waaye dem noonu rek noonu rek ambiance bi di windeeru. Li tax ñu koy màggal yàlla ak yonantu gi mu doon dund moo tax ñu koy màggal ba yàlla def ci moom dara, loolu tax ñu koy màggal. Waaye doo fee lekk yi ak ay yu neex-neex yi yooyu du dara. Dundab roxo gi moom la nga war a gën a sàmm. Nga dugg ci dëkk bi, dugg Taïba ba génn mu wóor la wóor yàlla fi mooyu ma fi yàlla. Yàlla di wax ci aj, boo jëmee aj wala jidaala wala rafa wala suux wala jidaala fil hajji. Bu ngeen demee Makka bu leen fa xuloo, bu leen fa xeex, bu leen fa wax affaire jigéen, bu leen fa wax dangam. Loolu bu ngeen ko defee da ngeen na xajju mabruur, da ngeen aj aj gu baax. Kon mooy yow tamit Taïba Niassène nga dem nii wala jidaala, bu dem Taïba Niassène di fa xuloo di fa xeex, rawatina nga fay jéem a sàcc, dégg nga, wala benn iPhone jàmm rodo nga ne ah man am naa xéewal, jël iPhone bi ne ko doo ngeen téye ko denc ko, dégg nga. Wala bu fekkee keneen nit la nga xam ne moom liggéeyam lépp ci affaire yàpp la, jël xaram jàmbur rey ko dem jaayi Taïba, jël nagu jàmbur rey ko dem jaayi Taïba, nga foog ne yaa ngi nekk ci dara. Fekk yonent Bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu leen mu rusloo bu ëllëgee, ndax képp ku fi jël yëfi jàmbur bu ëllëgee da nga ko enu ci kanam ni ñëpp di ko gis. Li bàyyi wax yéen daal xam ne leen lu fi indi, yow nga xamal leen lu yóbbu Taïba Niassène.
Ñëpp a koy teewee muy gàmmu Taïba, ñu nar koo amal nag ni ngi samedi gii di ñëw, muy nag màggal bésub juddu Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Taalibe yeeg gan yi ku nekk yaa ngi bàyyeekoo fu ne ngir fexe ba teewee gàmmu Taïba Niassène. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Gàmmu Taïba Niassène tombate nag gën a sib àdduna Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye. Waxtu bi ñu toll nag fu ne la doomu aadama yi di jóge nag, moo xam ci biir réew mi wala sax ca bitim réew, ngir kat mun a fekk si bés bi nga xamante ni ab taarix la.
Gàmmu Taïba moom gàmmu ñëpp la, gàmmu nit ku ne la, muy naar muy ku muntu doon dafa war a waaj gàmmu gi, ndax Baye moom baayu ñëpp la, ndax international la, ndax Sénégal yëpp la liggéeyal. Moo tax weer rajab su jub see rek gars yi dañ ko war a waaj dem màggal juddu Maam Baye. Maam Baye moom Maam Baye ñëpp la.
Bëri na si ñoo xamante ni waxtu bi ñu toll ñu ngi fii ci dëkk Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye. Ñoom nag nee nañ amuñ benn jafe-jafe nag, rawatina ñoom ñi nga xamante ni nag dañu jógee ca bitim réew indaale fi seen i njaay, moo xam ca Mauritanie ak yeneen réew yi nga xamante ni ñu ngi bokk ci Afrique sowu jant gi li ak ca Tugal.
Taaliba Baay lañ, alhamdulilah, ñu ngi Medina Baay, alhamdulilah rabbil alamin, di sant Yàlla, di gërëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di jaay suñ jaay mi suñoo am benn problème, alhamdulilah, di sant Yàlla, di gërëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant réew bi tamit, kilifa réew bi, alhamdulilah, président bi ak ñu jiital réew bi yëpp, alhamdulilah rabbil alamin. Incha Allah bu ñu Yàlla fekkee fii lu doon doomi Baay ak taaliba Baay di def yëpp danañ ko def incha Allah, ñu ngi si ànd incha Allah.
Bu ñuy nekk ci yoon bi di ñëw, ñii moom agsi nañ ba noppi. Lépp na bokk na ci màggal bés bi nga xamante ni nag moo tombanteeg gën a sib àdduna Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye.
Bàyyoo ko Mauritanie, Égypte, Maroc, Saoudia, Kuwait, Nigeria, Niger, Côte d'Ivoire, alhamdulilah, ñëpp ngir Baye, alhamdulilah, Baye moo dajale yëpp, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah. Ñu wax leen nañu ñu jàpp ne Baye mooy jiital yëpp, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dana yombal yëpp incha Allah, du am benn jafe-jafe incha Allah ci yoon bi incha Allah.
Macha Allah, jàmm ak salaam ak alhamdulilah lekk ak jaay, alhamdulilah ya rabbil alamin. Yàlla yàlla ma fay, yàlla yàlla ma fay. Sénégal زينة وبان يصطفى باخ باخ.
15 ci rajab, bés bi nag tombateeg nag biddiw bu fenk fii ci Afrique sowu jant bili, rawatina ci dëkk bu sell bile. Kookee nag di doomu maam Abdoulaye Niass ak maam Astou Diankha, di Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye. Jamono toll nag taalibe yi moom ñu ngi jógee ci diwaan yu bari lool, wute te fasantikoo, moo xam ci biir réew mi wala sax ci bitim réew, ngir kat teewee si bés bu màgg bile.
Vous écoutez Alfayda FM.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ci bésub juddu Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye, ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Cheikh Mahi Seydi Alioune Cissé mi nga xam ne moom moo yor kaddu dëkk bu sell bii di Medina Baye daal dinañuy xamal nag bis bi nga xam ne jàpp nañ ko ci fàttaliku gane si àdduna Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye ca dëkk bu sell ba di Taïba Niassène. Kaddu Cheikh Mahi Cissé lañ cay teewlu.
Di leen fàttali bés boo xam ne kenn fàttewu ko, ndax xel yëpp a ngi koy fuglu di ko waajal, muy bési gàmmu Taïba Niassène, masqat ras Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, muy bési gàmmu Taïba bi nga xam ne mooy juddug Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mu nekk le 18 ci weer wi ñu nekk ci janvier, muy samedi bi ñëw ci Taïba Niassène. Danañ ko def comme niñ ko aada woon a def, muy bés boo xam ne bési sant Yàlla la, bési jàng alxuraan la, bési ziyaarante ngir Yàlla la, bési tudd Yàlla la, bési fàttaliku juddu ak jaaruwaay ak dundu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne dundam lépp jàngale la, madrasa la buy yombalal topp gi pour ñuy jaar ci yooni yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne fu nit mën a nekk def fàttaliku bés boobu, yaa ngi koy fàttaliku, waaye ñëw ba Taïba ngir fàttaliku ko dafa am yu bëri yum làmboo pour delloowaat nit ñi ci dund ki nga xam ne moo juddoo foofu ca Taïba, delloowaat nit ñi ci jàngale yi nga xam ne moom mooy jàngaleem ca Taïba, delloowaat nit ñi ca waar wa, ca liggéey ba, delloo nit ñi ci daara ji, delloo nit ñi ci jàpp ci alquran, delloo nit ñi ci jàpp ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, delloo nit ñi ci jikko ji rafet yooyu nga xam ne buñ laajoon Taïba te mën nañ koo laaj.
Laaj na Ahmad Mahmoud laajee woon weer, dafa settantal mbiri Baay ba mujj gi ma daal xaaral ma laaj weer bi nga xam ne moom yàgg na fi, gis na lu kenn gisut, waaye maa ngi lay laaj ndax mas ngaa gis feeñuwaay bu mel ni kii ci melo yi nga xam ne moom la feeñee. Loolu it kum neex nga laaj ko Tayba, kum neex nga laaj ñaani Baay ci Tayba, wàccee ma ci wàccuwaay bu xam ne bu barke la muy Tayba, te képp ku ma ñëwal fii rek yàlla na nga ko jëriñ. Loolu ba tey ñaan googu mën naa diri sembaanam ci képp koo xam ne nii da ngaa dem Tayba ngir fàttaliku bés yooyu. Barke yooyu yëpp nga xam ne mu ngi ko ñaan ne ñaanal taalibe yi yàlla may leen barke, may leen ubbee. Loolu yëpp duut pour taalibe yi moom yokk ko dara, waaye pour ma des man di jaamab yàlla. Loolu moom mooy Tayba.
Ndigal gi mooy taalibe yëpp nag teew ca Taïba Niassène ci nag sàkku ñaan ak itamit nag yërmande. Wéyalu kàddu Cheikh Mahi Cissé lañ cay teewlu.
Defe naa ne lu mel noonu dëkk bu muy xew, dëkk boobu ci boppam soxla na loolu, soxla nañ loolu, ndax ñi ngi gaarlu xéewal yàlla foofu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ju wér, mu ngi ci Sahih Muslim, ay mbooloo duñ dajee ci néeg ci néegi yàlla yi, te xam nañ ne foofa néeg la ci néegi yàlla yi, di jàng téere bi yàlla bi, te dañ fa jàng téere bi yàlla bi, lu may dal gu tukkee ci yàlla dana wàcc ci ñoom, sakiina yërmande dana leen muur, malaaka yi danañ leen muur, ndax ay sàkkukati xam-xam lañ, te malaaka yi xam nañ ne dañuy yësal seeni laaf ñeexal sàkkukati xam-xam yi, waaye yàlla tim dana leen tudd fa ña nekk fa moom yàlla. Yàlla nag kum tudd ca fa ña nekk ci moom, bu du dara lu may am loolu rek doy na. Seydina Muawiya dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn bés fekk saxaaba yi ñi ngi toog, mu ne leen dañoo toog di tudd yàlla ngir lim ñu xéewal ci yow, xéewal ak lislaam ak xéewal gim ñu xéewal ci yow. Yonent bi ne loolu rek moo leen toogloo sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne loolu rek moo ñu toogloo. Mu ne leen gëñ loohuma leen ngir tuumaal leen, waaye dama leen di wax ne malaaka ñëw na bégal ma anna allaha yubaahi bikumul malaika, yàlla mu ngi puukarewoo malaaka yi ci yéen. Kon nag xiw googu moom mooy li nga xam ne ba ko alxalifa Cheikh Alhaaj Abdullahi sunna muy sunna su rafet, xalifa yi fi nekk yëpp topp ci yoon woowu ngir rek roy ci man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati. Moo tax ñi ngi oo mboolem taalibe yi, ñi ngi oo soppe yi fu ñu mën a nekk pour ñu ñëw ànd ak ñun, ànd ak Tayba, ànd ak taalibe yi, ànd ak soppe yi, ànd ak kilifaay xadra bi yëpp pour dekkal bés boobu, waaye tim pour delluwaat ci jikko yi borom bés boobu nga xam ne jikkoom du dara lu may topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu yonent bi gën ci mbooloo, gën ci mbindeef, bu doxee rek ma topp dox topp ci gannaawam, bu taxawee rek ma taxaw. Barab boobu la ñuy oote.
Serigne Alioune Cissé Niang nag moom moo nekk président national kuréelu Ansaaru Diin ci ndigal ak jëfee, mu ngi woon ak képp kuy taalibe ngir nga teew ca Taïba Niassène, waaye mu àddu it tamit nag ci lu jëm ci wàllub organisation gàmmu Taïba bi fu mu toll, kàddoom lañ cay teewlu.
Bëgg-bëgg bi mooy oote bésu sang bu tedd bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass pour ñu uy si ko 15 rajab. Moom taalibe Baay xam na ko, miin na ko, wax taalibe yi ñu uy si oote bi ci anam yëpp yi taalibe di uyoo sëriñam, anam yi taalibe di fugloo bésu sëriñam. Loolu mooy liñ daan wax, moom la ñuy waxaat tey. Alors dañuy sof suñu wax rek ci waxu sang bu tedd bi, porte parole de la xadara Cheikh Mouhamadoul Mahi, porte parole faydu bi, porte parole al xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Khadimul Umma. Gis ngeen li mu wax léegi nii, mooy sensibiliser na taalibe yi, oo na leen ñu yebu jëm ci bés bi nga xam ne addina yëpp a ngi koy fuglu, rawatina nag ñun waa Sénégal yi. Wax nañu njëriñ yi ci nekk, wax nañu niñ ci war a demee, niñ ci war a yeboo, wax nañu liñ ci war a yaakaar, liñ ci war a xaar. Donc foofu moom duñ am dara luñ ci teg lu dul rek wax ko ne ñun dégg nañ, danañ jëfee, te yaakaar nañ ne ñi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu ci bunt bi ñuy waxee yépp, muy Jamiyatu Ansaar bi nga xam ne moo lëkkale taalibe yi ci Sénégal ak ci bitim réew. Li ci des nag mooy organisation bi fuñ ci toll, ñu ngi continuer. Tey jii moom mujj ci ñuy dajee ak préfet wala sous préfet bu Paoskoto, ñu topp ko. Moo tax tey jox nañu yaakaar ne vraiment assistance bi aussi autorité administrative bi war a def, jël nañ matuwaay yi mu soxla yëpp. Yi desoon ci ay détails yu ñu waxtaanee wutoon yëpp, tey am nañ occasion pour waxtaanee ko, ba gëm nañ ne daal danañ ci dem ci jàmm ak sollicitation yi ñu defoon. Su lépp yemb tamit, lu ci gën a bëri dana yemb.
Ren organisation bi dina gën a mucc ayib xanaa ci tant beeg yooyu.
Waaw, loolu lay tontu, ndax nim tàmbaleegum nii, allure biñ dawagum ci waajaay gàmmu tey ba daan nañ ko liggéey nag, daan nañ ca daw allure bu xiir, waaye ren moom dëgg-dëgg yàlla dafa dogal comme bañ laalee gàmmu gu mag gi ci Medina rek lañ laloon waajal gàmmu Taïba. Moo tax xëy na teel a jóg googu tax na doxin bi gën a baax, gën a ëpp yaakaar. Moo tax jàppoon nañ ne lépp luñ naan def danañ ko doubler bi yoon, te am nañ ci yaakaar, te personne ressources yi nga xam ne ñooy personne ressource xadara bi ñëpp engagé wu nañ pour soutenir ñu pousser organisation bi, ñoŋal ko daal mu kawee.
Ca wéyalu kàddu Serigne Alioune Cissé Niang nag mu ngay wax ak taalibe ci nag ñu xidmaal Baye ca Taïba Niassène ci bésub juddu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye, kàddoom lañ cay teewlu.
Waxtaan ak taalibe yi, xiirtal leen, oo leen ci liggéey bii nga xam ne liggéey yi màggal juddu suñu sang bi mu tedd bi Mawlana Cheikh l'Islam El Hadj Ibrahima Niass fii ci Taïba Niassène le 18 janvier bii nga xam ne sëriñ bi mu ngi wax ne ñu wax taalibe yi ne leen juddu googu ñuy màggal mooy juddu sang bi nga xam ne mooy suñu sang, mooy suñu sëriñ, mooy suñu wasila Mawlana El Hadj Ibrahima Niass juddu woon ci Taïba, ñuy màggal di feetal béseem nga xam ne ci le 15 rajab lay feet gi di tàmbali ba ca jeextali weer wi rajab. Kenn ku nekk ci ñun na ko fuglu, waaye bés yi moom na doon bés yi nga xam ne taalibe benn bu nekk na ko fuglu ci xol ak ci jëf ak ci teewlu, surtout nag ci le 18 bi nga xam ne ci la sëriñ bi joxe rendez-vous pour dajeeg taalibe yi ci Taïba Niassène. Kon nag taalibe yi, oote baa ngi noonu, kenn ku nekk na yebu jëm ci uji Mawlana Cheikh l'Islam El Hadj Ibrahima Niass ci Taïba Niassène le 18 janvier. Ñu ngi ci oo góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, taalibe yi fuñ mën a nekk nañu yebu ci gaal googu jëm Taïba Niassène ci le 18, fas yéene teewlu ji màggal suñu jotaay sëriñ boobu Mawlana El Hadj Ibrahima Niass ci buntab Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass al Khalifa, ànd ak fekkook ay mbokkam Cheikh Mahamadul Amin mi nga xam ne mooy teewal sëriñ bi ci mbooloom taalibe mi ci bitim réew ak ci Dakar. Ñu ngi ñaan Yàlla mu wéral seeni cër, guddal seen fan, Yàlla may ñu dégg, may ñu topp.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy doore nag ca réew bu Sierra Leone, wax ci ne li nga xam moo di mpox bi nga xam jamono toll nag mu ngi fay bëgg a am doole nag, ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag ñaari ñoo xamante jot nañ am li nga xam moo di feebar bi ni mel. Lii nag tax na nag ñu déclaré li nga xamante ni moo di état d'urgence sanitaire foofu ca réew bu Sierra Leone, ginnaaw bi nga xamante ni nag ñi nga xam ñooy ngànk li nga xamante ni moo ñeel lii di wàllum wér-gu-yaram gi nag foofu ci réew bu Sierra Leone nag jamono toll ñu ngi def liggéey bu am solo ngir kat mën a xool nees mën a def nag ba amalaat ab surveillance boo xam ne mucc ayib lay doon, rawatina ci li nga xam moo di frontières yi, ngir ka xeex ak li nga xam moo di feebar bi di mpox, di variole du singe bi nga xamante jamono toll ñu ngi nemmeeku ni ci Afrique sowu jant bi moom mu ngi fay bëgg bëri doole.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Congo Brazzaville nag, wax ci li nga xamante ni moo di nomination bees bi nga xam jot nañu ko nemmeeku nag si jëwriñ yi nga xamante ni nag moo yor wàllum finance bi, ginnaaw bi nga xam amal nañ benn remaniement boo xamante ni nag mu ngi ñeel li nga xam moo di gouvernement bi nekk foofu ci réew bu Congo Brazzaville nag, jot ko acté nag ci 10 fan ci weeru janvier bi ñu jot a génn nag. Ci nomination yi nga xamante ni gis nag ñu gis ci nomination yoo xamante yu mucc ayib la. Ginnaaw ci loolu jot nañu gis na nomination boo xamante moo ñeel li di wàllum finance ak budget, kooku nag di woo ci turu Christian Yoka. Jamono toll nag askan bi di ko xaare ci mbir yu bari yoo xamante war na ko relever nag ngir kat réew bu Congo Brazzaville moom mën a wéyaat ci doxalin bi nga xamante ni mu ngi ca nekkoon wala sax bu ko gën a ñoŋ.
Xabaar yi bitim réew.
Laaj bi samp jamono toll nag foofu ci réew bu Côte d'Ivoire nag moo di nag élection présidentielle yi nga xamante fas nañ ko amal nag ci weeru octobre ñu fas yéene dënmal nag, ndax ki nga xam moo di Alassane Ouattara fas na ci bokk. Boobu ba tey nag doon nag ab laaj boo xamante ne samp na nag ci askan ñu nekk foofu li, wante nag dégguñ ci benn yoon kàddu boo xamante jib na nag jógee ci ki nga xam moo di Alassane Ouattara, moom mi nga xam ne jamono toll nag moo nekk njiit réew bu Côte d'Ivoire, ci waajtaay élection présidentielle yi nga xamante ne fas nañ ko amal nag 25 fan ci weeru octobre atum 2025 bi ñu fas yéene dënmal.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la baax a baax soxna Mariama. Fii la ñem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm jokko njël a paax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu bokk auditeurs yi, ñaari leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak li nga xamante ne ni nag moom mooy xibaar bi daanu. Daañu ko doore ak Confédération africaine bu football bi wax démb ne dàq nañu championnat d'Afrique des nations Total Energy CHAN 2025 bi nga xamante ni jàpp nañu ko ci weeru février ca Kenya, Tanzanie ak Ouganda. Dogal boobu CAF jël démb nag ne lu ko waral moom mooy dañoo gis ay rëq-rëq ak ay jafe-jafe ci wàccaay yi ci wàllu li nga xamante ni moom mooy taax yeeg infrastructure yi nga xamante ni moom la ñu waroon defar ci ñetti dëkk yooyu nga xamante ni moo waroon a dalal xew-xew bi nu mel. Loolu nag bokk na ci ay stade, terrain d'entraînement, hôtel, hôpitaux ak yeneen i installation yoo xamante ni mënul ñàkk ci compétition bi. Moo waral CAF jël dogal dax compétition bi di CHAN 2025. Waaye bu dul loolu nag, ñu jàpp ni ba léegi tirage au sort bi dañu ko jàpp ba léegi tey ci àllarba ji bu 5 waxtu jotee foofu ca Nairobi ca Kenya. Beneen bi ñu Moom mooy ñaareelu édition championnat d'Afrique bi ñu jagleel ñi nga xam te ñoo tëx ak muuma, nga xam te ni dina am ca réew Maroc. Dañu ko mujj annulé nag. Jàppoon nañu ko 15 ba 30 fan ci weeru novembre atum 2024, mu di ñu dàq ko ba février ci atum 2025. Événement bi nag dootul amati. Léegi nag dañuy des di xaarandi ñi nga xam te ni ñi ñooy Confédération africaine des sports des sourds muets ñu wax ak seen lëkkaloo bi dox seen digganteeg Royal Marocaine des sports ngir ñu mën a xam lan moo xew ak kañ la ñuy dàppaat li nga xam te ni moom mooy coupe championnat boobu nga xam te ni moom la ñu jagleel ñi tëx te muuma, te Sénégal waroon cee bokk, yore sax li nga xam te ni moom mooy raaya gi. Football ci sunum réew, coupe du Sénégal 32e de finale yi tey jii lay door. Guelwaar dina laale ak Avenir bu Thiaroye, Amitié FC di laale ak Jamono bu Fatick, AS Kaffrine di laale ak Jambar FC, Étoile Lusitana di laale ak Dëkkandoo bu Louga, AS Saloum di laale ak Fierté bu Mbacké, FC Karak di laale ak Jaraaf bu Dakar, Linguère bu Saint-Louis di laale ak Damel bu Tivaouane, Espoir Guédiawaye di laale ak Oslo FA, Casa Sports di laale ak AS Cambérène, Dakar Sacré-Cœur di laale ak AJEL bu Rufisque, Sonacos di laale ak ASUC bu Ziguinchor, HLM bu Dakar di laale ak Stade Mbour, AS Bambey di laale ak Bulldozer FC, Ndiambour bu Louga di laale ak Assur, Jok di laale ak CNEPS Excellence. Ñu dem ca dënduk Europe, ca France, 16e de finale yi tey dina am diggante ñi nga xam te ñoom ñooy Toulouse ak Laval bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili. Troyes di laale ak Rennes, Saint-Bleu di laale ak Annecy, ñii di waa Cannes di laale ak Lorient, Brest di laale ak Nantes, Espagne di laale ak Paris Saint-Germain bu 8 waxtu jotee. Ca Arabie Saoudite daañu amal fukkeelu bëccëg bekk juróom Saudi Pro, Al Shabab dina laale ak Al Riyad bu 3 waxtu jotee, Damac FC di laale ak Al Itifaq, Al Kholood di laale ak Al Ahli bu 5 waxtu jotee. Ca Angleterre daañu amal 21eelu bëccëg bekk benn, Everton di laale ak Aston Villa bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili, Leicester di laale ak Crystal Palace, Newcastle di laale ak Wolverhampton, Arsenal di laale ak Tottenham. Ca Italie daañu amal fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñeent Calcio italien, Inter Milan mooy laale ak Bologne. Ca Allemagne daañu amal fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñaar Bundesliga, Bochum di laale ak Sankt Pauli bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili, Bayern Munich di laale ak Hoffenheim, Union Berlin di laale ak Augsburg, Stuttgart di laale ak Leipzig, Werder Bremen di laale ak Heidenheim. Coupe du Roi ca Espagne, huitième de finale yi, Almeria Leganés lay laaleel, ñii di waa FC Barcelone di laale ak Betis Séville, Elche di laale ak Atlético Madrid bu 8 waxtu jotee. Kii di Rigobert Song nekkoon fi ancien capitaine emblématique bu Cameroun nag, nekkoon fi tamit sélectionneur bu équipe nationale bu Cameroun, moom nag tabb nañu ko mu nekk entraîneur bu yees bu République centrafricaine. Démb la ñu dëggal xibaar bi nu mel. Kii di Rigobert Song nag, mission bi ñu ko sas moom mooy defar équipe centrafricaine bu baax, waaye tamit objectif yi moom mooy mu daal di progresser ci scène continentale bi ba jàpp scène internationale. Magog Mariama Ba li ma gënoon fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum Farba Ngom fa nekk ci danger de mort, fa nar a deewet ndax Assemblée nationale fa tàmbalee muri malaanu kiraayu député ba, te su boobaa fay fori new de. Source ay yéen a kaay moo ñu ko xamal. Révélation yéen a kaay ne Farba Ngom kay 3 fan moo ko dese ngir mu fori new, yoon woolu ko. Yaw seetal, fan bu njëkk bi mooy tey ci àllarba ji, ci la ñuy installé comité ad hoc ba. Suba alxamis ci la ñuy auditionné Farba Ngom. Gannaaw suba ajjuma ci la ñuy xamal plénière ba député ci assemblée, ci la ñuy muri nag boobaa malaanu kiraay ba, coow li jeex. Les si ko yéen a kaay dëggal ko ne Assemblée nationale fa teg jéego bu njëkk ni ki démb ngir muri malaanu kiraayu Farba Ngom député, ngir yoon mën koo woolu déglu ko. L'Observateur ne xaalis biñ koy toppee ak biñ ko tudd fa bëri ba jéggi day moom Farba Ngom, 125 milliards yéet téet ci xaay boo xam ne wàllu blanchiment, tappale ak xalal ju bëri jooju, naka la ko gars yi mënee dóor daal ba tappale ko dugal ko seeni société yoo xamante ne société tappale la, ay tur rek a fa nekk, looloo garaaw. Ak Tahirou Sarr moom it mañ cay tudd ne fa amal ay virement xaalis bu bëri jëmale ko ci Farba Ngom ak ñeneen, loolu fa garaaw. Yor yor yéen a kaay na ko yëf yi fa weesu garaaw, fa doy waar. Ñii xalalu réew mi, wàllu blanchiment, forot ak tappaleeg njublang ak ci xalalu état bi moom la ñu xamal. Tahirou Sarr nag moom ak Farba Ngom ñooy ñaar ñi ci gën a tudd gu ñu ci gën a tuumal ne lu ju njaaga ñooy njaag. Yaw seetal, Trésor public fa versé yónnee xaalis bu bëri jox ko Tahirou Sarr. Trésor versé na Tahirou Sarr ñeenti yoon ay milliards yu bëri. Bu njëkk bi lu ëpp 17 milliards la ko versel, versé waatal ko lu ëpp 12 milliards, versé waatal ko 7 milliards. Léegi nag Moom Tahirou Sarr, société boobu ñuy wax Sofico fa hëlbatiku yónnee virement ay milliards yu bëri ci ay entreprise, bokk na ca bu Farba Ngom. Tahirou Sarr fa ko yónnee ay milliards yu bëri. Loolu nag faaw ñu leeral ko. L'évidence yéen a kaay ne Farba Ngom faa ko jàqal. Farba fa am problème. Farba fi mu toll nii ay guddi yu lëndëm, ay guddi yu jafe moo nekk ci kanamam, ndax malaanu kiraayu député moom buñ ko dindee rek yoon woolu ko de. Te nag mën nañ koo téye tëj kaso, mën nañ koo déglu bàyyi ko, kenn xamul daal lañ koy tuumaal daal. Su fekkee moo ko def na ko wër na fay fori new de. Waa APR yi nag ña nga ca wetu Farba Ngom ngir jàppale ko ci kanam Ousmane Sonko. Tribune yéen a kaay na ko voilà, gis nga mbiru Farba Ngom yi, man faa gis ne Ousmane Sonko fa tàmbali fayantoo bi rek ci kaw Farba Ngom, loolu rek la. Info yéen a kaay na ko en tout cas lu mu ci mënti doon, malaanu kiraayam ba moom dindi nañ ko, te su boobaa mooy ne yoon fa koy xoolu de. Waa Grand Place yéen a kaay ne Farba Ngom kay kuy mbokkam fa nga ko war a ñaanal, fi mu toll de faa ko jàqal tama du ko ëpp ay buum de. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Barthélemy Dias moom it fori neewam ga jeex a gudde ba léegi mi ngi gën a am problème, mi ngi gën di deltu ginnaaw. Ah yow fa ngay xool Barthélemy Dias ñàkk na poste député ba, ñàkk na poste maire am ba. Fi mu toll nii nag xam na beneen bu ci yokkaat. Vox Populi nee na Barthélemy Dias fi mu toll ni fa ñàkk présidence métropole bi. Point actu yéen a kaay na ko est-ce que Taxawu Sénégal ba sax xamante na fa dara moom Barthélemy Dias? Ndax man faa gis na fi mu toll ni maire bu Ndakaaru Khalifa Sall mu ngay suyee deltuwaatam par procuration. Yéen a kaay bi ne Barthélemy Dias kay conseiller ya nga xam ne fañ koo mere ndax yorin bu ñaaw bu ñu yoroon maire bu Ndakaaru wan nañ ko biddiw ba cëg de. La mu wane moom laa yéen a kaay mooy taxawaa bu rafet bu état bu Sénégal ngir suqali wàllu dem beeg dikk bi, transport bi. Yaw seetal 14 ligne bus ak 380 oto bus ak lu ëpp 268 junney milliards. Ba tax yéen a kaay bi ne état bi neexu ba neexu waaye jàmbaar lañ, ña ngay yeesal transport bi, loolu lu baax la. Li baaxut ci teer mooy saxaar gu gaaw googu di fararari di yóbbu nit ñi côté jam ñaajo. Léegi ko yéen a kaay fa gis ne atum 2024 bii nit ñi nga xam ne ñooy dugg ci teer bi fi mu toll ni fa wàññeeku. Ah fa nga koy xayma ren 2024 bi 20 million doomu aadama ak benn ñoom la teer bi yóbbu ñu dem dikk, te 2023 bi 40 million doomu aadama ak benn moom la teer bi yóbbu woon. Ka fa nekkoon njiit ca jamono jooja Abdou Ndéné Sall moo ko waxoon. Nga gis ne kon am na différence su 20 millions. Lan mooy expliquer loolu nag? Ma ngi ca biir yéen a kaay ba. GP yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Samuel Sarr fa xam benn contre expertise boo xam ne fa favorable ak Samuel Sarr, maanaam fa baax ca moom, ndax contre expertise ba fa dàq wàllu tappale biens sociaux bi ñu waxoon ne moom la def, fañ koo dàq ne defu ko, ndax fa leeral sax ne Samuel Sarr nam yoree woon seen kër googu mooy fa andi ak yokkute ca capital ba, ndax fa ko fekkoon ci 4 milliards fexe na ba yóbbu ko ci 16 milliards. Lii yéen a kaay ne contre expertise boobu kay fa setal Samuel Sarr wecc, te su fekkee loolu xam na bu setee kon fañ koy bàyyi mu génn kaso. Man ma génn foofu dem ca diiwaanu Kaolack ndangaan, fekk fa responsable ba ñuy wax Mor Ndaw, fa dajalewaat fanweeri groupement soxna ya, financé leen xaalis bu bëri ngir ñu mën a liggéey demal seen bopp. Yéene kaay bi ne mobilisation mbooloo mu bëri nag ca kanam Serigne Khadim Mbàkke njiital mouvement yeetal Pastef moo fa demoon teewal fa Ousmane Sonko njiital Pastef. Mor Ndaw nag fa sàkku ci président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ne moom fa xam ay sapone tubaab yoo xam ne fa ñoo bëgg a ñëw Sénégal ubbi fi zone industrielle boo xam ne ay junney junney ndaw fañ ciy liggéey fii Sénégal. Yéen sénégalais yi nag faa leen di wax ne bésu tey bii ci la Baye Niass gane woon àdduna 15 ci weeru rajab. Ba tax laa yéene kaay di ñu xamal kan mooy Baye Niass, wàllu yàlla bu mag, borom xam-xam bu mag, liggéeyal lislaam, borom faydu bi, ay président yu bëri ci àdduna bi daan ko déglu mu leen doon xelal, fa nekkoon jaasi diine lislaam, tariqa tijaan fa ko doon sagoo, ndax fi mu yóbbu tariqa bi, ndax li mu am ci ay taalibe bitim réew ëpp na 100 millions taalibe. Liggéey, jaamu yàlla, jàng ak jàngale ak bëgg yonent yàlla Muhammad, ci lii la jeexal dundam gi. Kon bés bii mu juddoo nag tey jii ca dëkk bu ñuy wax Taïba Niassène ca Saalum, lu mat a fàttaliku la te lu mat a màggal la. Xanaa fa ñu ñaan yàlla fayal ñu ko te taaf ñu ci barkeem.
Mbokk yi, li ñoo fi ruse woon ci ay xibaar ci bésub juddu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye, ma feggoo woon ceeg Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi noo bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.